Ya muhinu wa bika nastahinu, rabbi yassir wala tuhassir. Mbokki julli ñi, ñu ngi ñëwaat ci seen firi alquranul karim bi nga xam ne ni ñu ngi koy defal ci jàkkaay Lancaster, jàkkaay maam Ousmane Dieng bi nga xam ne nii jamono moo def ngant ba tax ñu di leen ko defal fii ci daara ji, ngeen di ci jot ci facilité yi nga xam ne nii moo jàppandi. Gannaaw bi ñu leen ne yoo siyaare leen, seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Gueye. Démb ñu ngi tolloon ci 33 aaya ci suuratu Nuur yi, ñu baamtuwaat aaya biñ taxawee xoon. Yàlla ne wal yastaxfif, na fegu, allazina, góor ñi nga xam ne laa yajiduuna, bi ñuy am nikaahan, bi ñuy takkee sëy, ñu amul luñ canee, nañ fegu, hatta yuxniyahum, ba mbam leeni xoomalal allahu Yàlla min fadlihi, ci xéewalam. Ke nga xam ne ñi amul lum def ci jabar, Yàlla mu ne na jàpp boppam, fegu ba ma koy mayee lu mën a takkee jabar. Walladina, daal gaa yi nga xam ne yabtaxuuna alkitaaba, ñi ngi sàkkoo bindante, alkitaaba bi maanaam almukaatabatu. Kon aaya bi masala boobu njëkk a doo jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fegu gim fegu waxoon ne ni la gaa yi fegoo waxambaane yi mooy ku mën a takk takk, ku mënta takk na nga takkoo koor, ndax dana wàññi sa bànneex. Mu ubbi haat beneen faayil ne walladina yabtaxuuna alkitaaba mimma malakat aymaanukum, ndaal koo xam ne danga am sab jaam, jamono ba jaam di xam la xoon. Gis nga lislaam ubbiwut fenn fu muy xamlee xam jaam, waaye andi na buntu boo xam ne nii day xamle ne na jaam bu mu amati. Moo tax mu ne walladina, daal gaa yi nga xam ne yabtaxuuna, ña ngay sàkku, alkitaaba, bindante, fa kaatibuhum, na ngeen leen bind, in alimtum, su ngeen xamee, fiihim, ci ñoom, xayran, yiw, su ngeen séentoo ci ñoom ne dana baax, na ngeen leen bindante. Jaam bi nga xamee mënta yore boppam, man nga yëg ne mën naa yore boppam, nga yëg ne soo ko goralee dana baax, lislaam mu ne fa kaatibuhum, na ngeen bindante ñoom, nga sas ko alal, ne ko jox ma nangam, mana moom sa bopp. Kañ? In alimtum fihim xayran, su ngeen gisee ne loola yiw dana ca xam. Soo ko xasee ba sas ko alal nag, dañoo waxoon ne jaam du am alal, waaye Yàlla ne nag axakay léegi danañ ko jox alal. Moo tax ba ñuy joxe asaka, juróom-ñetti xeet yi Yàlla waxoon, juróom-ñetti xeet yi Yàlla waxoon ne nañ leen jox asaka, moo taxoon mu boolante woon ci ki nga xam ne nii mooy jaam, mooy wa fi riqaabi, dañ koy jox mu dugal ci li nga xam ne nii mooy lu koy goreel. Suñ ko laajee 100 000, kon jox leen ko asaka. Moo taxoon Yàlla boole ko ci juróom-ñetti ñi ñuy jox asaka. Yàlla mu ne wa aatuhum, mu daal di waxaat fii ne jox leen leen min maalillahi, ci alalu Yàlla, alladi, alal ji nga xam ne aataakum, jox nañ leen ko. Alal ji nga xam ne nii moom la leen Yàlla jox, na ngeen leen ci jox seen wàll. Wala tukrihu, bu leen forcé. Beneen masala la yëkkati haat. Dafa amoon ku nekkoon Makka, ñu koy wax Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, ci Madinatul Munawwar, amoon ay jaam. Jaamam ya mu utaloon leen am mbaar, ab néeg, daal di toog ci buntu ba, góor gu xag si jox ko xaalis, daal di dugg ci biir, toog fa ab diir, tànn ci jànq ja, jànq bu la neex rek, am loo jaar ak moom, nga daal di fay jógee, daal di ñibbi xaat. Ku ko wax mu ne Man suma business laa xamee, damay business rek. Jigéen ñi xam loolu, xam nga neexul leen, waaye xamuñ ci pexe. Yàlla ñëw nag ne wala tukrihu, bu leen forcé, fatayaatikum, seen xale yu jigéen ñi, jànq jooj le, alal bi xaali ci jaaro, in aran na gannaaw na mu nañ taxassunan ak fegu, gannaaw gan ñoom dañoo bëgg a ñoŋ. Gis nga aaya bi xamul mafhum, bëgg nañ ko bëgguñ ko yëpp, waa xamoo sañ-sañ def loo leen ko, suñ ko bëggoon sax dafa xaraam, waaye rawatina nga di ko def lool lu ko neexut, loolu la Yàlla xamle. Waaye bi amul mafhum. Li tabtaxu, ngir ngeen di sàkku ci jigéen ñoo ngeen di jël ne seeni jaam lañ, ngeen def leen ci am mbaar di leen jaay. La tax ngeen def ko li tabtaxu, ngir ngeen di sàkku xaradal xayaati dunya, marché bi sam ak dina muñ gaaral rek. Yàlla mu ne maa ngi wax ne waman, képp koo xam ne yukrihunna, forcé na leen ba def loo leen jëf jooja, may xippi suma ba rek di la xool, fa inna laaha, naka Yàlla, min baadi, gannaaw, ikrahihinna, ba ngeen leen forcé, xafurun, aji jéggal la leen, waaye rahimun, aji yërëm la leen. Yàlla mu ne man mi nga xam ne maa yore mbir yi, soo defee li ngay def ba pare, ma jéggal ko bàkkaar, moom du ca xam fenn xaar ma Yàlla, waaye la ko ca naroon a dal yépp yow laa koy teg bàkkaar ba. Kon mu mel ne yaa ngi lekk lu xaraam, waaye da nga xam ne da nga xam bàkkaar. Yaa ngi koy def loolu ko neexut, waaye da nga xam ne yaa ngi koy xamel xaq, waaye dara du ko ci takk. Loolu moo xam le ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne rufihal qalamu an ummati, suma xeet xam ne ñoo xam ne kenn du leen bindal bàkkaar, mooy kii nelaw ba ba muy xeew, ak ki fàtte, ak ki nga xam ne nii moccoogut, ak ki nga xam ne dañ koo forcé. Ñeenti ñooñ kenn du leen bindal bàkkaar. Kiñ forcé def loo ko dara, su bañoon bakkanam man caa des, ñu ne ko defal ngir bakkan ñoom. Ki ma coogut du am bàkkaar, ki fàtte du am bàkkaar, ki nga xam ne nii dafay nelaw duñ ko bindal bàkkaar. Yonent bi dafa sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko mayoon ca laylatul isra ba muy wax ne rabbana la tu'aaxisna in nasina aw axtana. Kenn ci ñun xeet wi su fàttee def duñ ko bindal bàkkaar. Yàlla continue ne wala qad anzalna, wallahi wàcce ne ñun Yàlla, ci aaya 34 ci suuratu Nuur. Yàlla ne wala qad anzalna, wàcce nañ, ilaykum, jëm ci yéen, aayaatin, ay kéemaan, bayyinaatin, yey aji leer, wa masalan, mu nekk di misaal, min alladina, ci ñaañi nga xam ne xalaw paase nañ, min qablikum, jiitu leen, wa mawxisatan, muy waare, lil muttaqiina, ñeexal ñi ragal Yàlla. Ñëpp lañ ko defal, waaye ñi ragal Yàlla humul muntafixuuna wa in kaanat lil kulli. Ñëpp lañ ko fi defal, waaye ñi ragal Yàlla ci jariñoo. Moo tax Yàlla xam leen ne alquran bi maa ko wàccee. Saar wi su la neexee nga ne wa laqad anzalna ilaykum ayatin bayyinatin, su la neexee nga ne wàccee naa saar wi, ndax Yàlla ne woon na suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat. Yàlla ne ma wàcce saar wi, ma wàcce alquran, mu nekk di misaal ñeexal ñi nga xam ne ni jiitu woon na leen ko, ngir ñu mën a waaru, ndax waaru booba mën naa tax ñu ragal Yàlla. Allahu Yàlla, Allahu Yàlla, nuuru samawaati, mooy leeralal juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak juróom-ñaari suuf.
Yàllaay leer ak juróom-ñaari asamaan ak leer ak juróom-ñaari suuf. Su la neexee nga ne allahu Yàlla nuuru samawati wal ardi mooy leeral ay munawwiruhuma, moo leen di leeral ñoom ñaar, moom asamaan ak suuf. Masalu nuurihi, misaalu leeral Yàlla gi, ka miskaatin, mu ngi mel ne benn pax moo xam ne dafa mel ne faneetar, waaye faneetar bu jàllut lay doon. Miskaat suñ ko waxee mooy danga laa ñëw ci tabax bi, nga wàññi mool bi ba nga xam ne mu ngi bëgg a jeex, nga xam ne soo taalee làmp bi, làmp bi ci biir pax moom nga koy dugal, mu nekk benn pax ci miir bi nga xam ne du jàll ci biti. Soo ko ci dugalee mooy koofa leer bi boor bu ne leer gi jublu benn wàll, day tax mu gën a leer. Mu ne nag leer ak asamaan dafa mel ne làmp boobu ñu dugal ci pax moom nga xam ne benn wàll rek la leer ngay jaaree, loolu mooy miskaat. Fiihaa ne na ci pax moom misbaahun ab làmp, al misbaahu làmp ba fii zijaajatin mu ngi nekk ci weer. Su la neexee ci li nga gën a xam waxal ne làmp karasin la, mees ga nga moom la ñuy taal mooy indi leer ga, waaye làmp booba muy misbaax ba ab weer moo ëmb mees ga. Azujaajatu weer wa ka annaha dafa mel ne kawkabun biddiw la ci leeraay, duriyun bay aji leer, dafa mel ne biddiw buy mel xati la. Kon Yàllaa ngi ñu bëgg a xamal ne leer ak asamaan ak leer ak suuf dafa leer nañu ba mel ne làmp bi nga xam ne soo taalee mees gi, mees gi leer gi muy joxe leer ak boppam la, waaye weer wi nii, weer wi ci boppam, weeru làmp wi moom weer leer lay joxe goo xam ne ka annaha kawkabun duriyun, dafa mel ne biddiw la. Bi yuuxadu def na taale leer yooyu, leer boobu mooy karasin ga, min shajaratin mu tukkee ci garab mubarakatin guñ barkeel. Su la neexee mooy zaytunatin, garab ak zaytun. Waaw, su ma waxee ne leer ak lislaam boobu mu ngi jógee ci garab goo xam ne nii diw ak garab goo xam ne nii zaytun lañ koy wax. Waxuma garab goo xam ne danga koy fekk muy féetee boor rek. Moo tax mu ne la sharqiyatin, duhut bu ko joo xarf penku, wala xarbiyatin, duhut boo xam ne dafa ko joo penku, wala xarbiyatin du caage na bu soo bu boo xam ne dafa ko joo xarfu. La sharqiyatin wala xarbiya, duhut garab bu féetee xarfu, bu féetee penku lay wax. Kon du yëf, du juu, du catholique kon lay wax, wala xarbiya, waaye du christian. Leer boobu may wax duhul leer ak yahudiya, duhul leer ak masihiya, leer ak islamiya la, millatu Ibrahima la. Moo tax mu ne leer gii ma wax ne moom laa def ci làmp bi muy leeral, ñu ngi mu ngi tukkee ci garab goo xam ne shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala xarbiya. Loolu mooy laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah. Loolu benn la ci firi laa ilaha illa allah yi ñëw, muhammadun Rasulullah yi ñëw ci alquran. Kon Yàlla nga xam ne leer bu jógee ci laa ilaha illa allah la. Góob nag ju moomut ko, catholique moomut ko. Yakkaadu xaw na zaytuha di wag lee ga làmp ba, maanaam karasin ba ca làmp ba xaw na yu di u di leeral soo taalutoon mees ga, walaw lam tam sasu doonte laalut ko naarul safara. Mu ne.
Karasin ga, leeraay ga ca karasin ga leer na naññi, donte taalaguñ ko. Weer wa leer na naññi, weeru làmp wa leer na naññi, ka annaha kawkabun duriyun, ba mel ne bidiw. Rawatina nag nga taal mees ga. Kon de su boobaa mooy leer guñ dabbale, guñ boolante dàmbalante ko, mooy leer guñ teglante. Moo tax mu ne nuurun, lu leer lay doon kon ala nuurin, ci kaw leer. Gannaaw mees gi rek soo ko taalee leeral boppam la. Karasin ga rek mënoon naa leeral te taala guñ xoon làmp ba. Weer wa moom waxi nopp, ka annaha kawkabun duriyun, mu ngi mel ne biddiw. Soo boolantee kon ay leer yu teglantoo la, mooy leer ak làmp bi, mooy leer ak weer bi, ak leer ak mees gi, ak leer ak karasin gi. Kon loolu mooy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwagut ci àddina, leeram ngaan fi jolli, waa penku ak waa xarfu di ci jëriñoo. Kon su xasee ba ñëw, kon leer gi dafay daj àddina. Yàlla di ko léeb di xam le ne bala woon a ñëw mu ngi doon leeral, ndax làmp bi dafa wax ne dana leeral, ndax làmp weer waay leeral, karasin nga di leeral te taalaguñ làmp ba. Yonent di leeral te ñëwagut àddina. Su xasee ñëw àddina kon nuurun ala nuurin lay doon, leer nga day jolli. Yahdi dafay gindi allahu Yàlla dana jubal moom Yàlla li nuurihi ca leeram nga may yasaaw ku ko neex. Laam goog bi maanaam ilaa, yahdi dafay gindi li nuurihi ay ilaa nuurihi, jëm ca leeram nga may yasaaw ku ko soob. Gis nga lislaam lu muy leer leer, kuy neex Yàlla rek moo ciy dugg, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Wa yadribu dafay def allahu Yàlla al amsaala léeb yi li naa si ñeexal nit ñi. Yàlla ne ci léeb laa ne woon ko ma suma cax wii man ngeen koo xam wala mënu leen koo xam, waaye maa ngi leen di xamal ne allahu nuuru samaawaati wal ard, leer maa ko yore, saa woo ko déggee ci man la jógee. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon maay boromam, maay ki ko bind. Lim ñu andil nag tawhidul uluhiya wa rububiya wa sifaat wal asma, soo boolantee yooyu yëpp moo hundu baatam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baat bi ba yonent ñëwagut mu ngi newoon ci àddina di lëmbee, boolem koy nit Yàlla yi Yàlla di leen ko jox. Moom lañ joxoon Muusa, mu daldi wax ne ñëpp xam nañ ko. Yàlla ne ko suñ jëloon baat bi teg ko ci benn balaas moo leen di gën a diis de. Te xam nga ni booba ba Yàllay wax loola Muusa, borom baat bi ñëwagut, ndax baat bi dafa xam lu mu àndal luñ ko bootal. Mooy laa ilaha illallah fukki xaraf ak ñaar la, Muhammadu rasulullahi di fukki xaraf ak ñaar. Soo leen boolantee muy 24, 24 hours daal di ñëw. Kon baat bi bam fi laa ilaha illallah nexee rek, àddinaa ngi leeroon ci leer ak laa ilaha illallah, rawatina bul rasulullahi juddoo ba yónni ko. Loolu moom la Yàlla undu di leeral naan ci déggin, ci xaarif yi seeni déggin. Loolu la Yàlla leeral naan yakaadu zaytuha yudii'u. Baat bi moom laa ilaha illallah moom fi doon leeral. Walaw lam tamsasu naarun, ta kat Muhammadu rasulullahi ñëwagutoon. Waaw, kon loolu li muy xam ne mooy jege la lool taxul nga bokk ci. Ku ci Yàlla boole rek ka tax nga bokk ci, Yàlla nañu ci boole. Loolu la Yàlla xam ne ci ne yahdillahu li nuurihi man yasha, danaa ci gindi ku ma neex. Yàlla ne nag ci li ma neexoon, ci léeb laa neexoon nag. Kon ku xamul léeb da ngay déglu léebi alquran yi ci am na 47 léeb yu alquran andi, bii ca la bokk de. Wa yadribu llahu al amsaala, Yàlla ne nag ma doon léeb, ma doon def ay léeb. Kan laa doon léebal? Li naa si ñi xal nit ñi.
Wallaahu Yàlla mi doon léebal nit ñi, alimun xamaa kon la bi kulli shay'in ci lu ne de. Waaw, ki xam lu ne nag léeba wi mën naa xamoon jafe leeral, waaye nag leeral na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam na yëpp bala fee jógee de. Ba looloo tax bàyyi hun ñi ci leer, bàyyi hun ñi ci lëndëm, ci leer lañu ba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taraktukum alal mahajjatil bayda layliha ka nahaariha, maa leen baxi ci leer naññi, loo xam ne nii leer bu leer naññi, diine ju leer naññi, dara lëntu, nga xam guddi sax kenn du ko ca wax, lépp bëccëg kese la. Ci laa leen baxi de. Nga ne ko leer goo fan lay jollee? Mu ne fii buyutin, leer googa fii buyutin, fii buyutin mu ngi jollee ci ay kër yoo xam ne nii azina digal na allahu Yàlla an turfaxa ba yëkkateef wa yuskara ñu tuddeef fiiha ca kër yooya ismuhu turam. Comme leer ga turu Yàlla la, laa ilaha illallah la, Muhammadu Rasulullah la. Nga ne fuñ koy waxee? Mu ne wa anal masajida lillah, dem leen ca jàkka. Ñan ñoo koy wax? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Gis nga de, sooy laaj ku ko wax, Yàlla wax na leneen ñi koy wax rijalun la, laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Kon fii buyutin ci ay kër ba naan usina digaleef na allahu ya azina digal na allahu Yàlla an turfaxa ba yëkkateef wa yuskara tuddu fiiha ca kër ya, ay fii buyutin ya ca kër ya ismuhu turam. Nuñ koy tuddee? Yusabbihu lahu, dañ koy sàmbaal fiiha ca kër ya bil xuduwi ci suba wal asaali ak ngoon. Ñana koy def? Mu ne rijaalun ay gaay yoo xam ne nii, gis nga baatu rajulu bii mu jàmbu ko ni rijaal, góor ak jigéen a ci xem. Comme mu ngi mel ne la mu waxoon, léeg-léeg rajulu day ñëw góor rek moom ko, léeg-léeg rajulu day ñëw góor ak jigéen a koy bokk. Fii nag góor ak jigéen a ko bokk. Yàlla mu ne rijaalun ay gaay, gaay yi mën naa doon góor, mën naa doon jigéen, ñoo xam ne laa tulhihim du leen hitteel tijaaratun commerce wala bay'un du caageen ak jaay han zikrillaahi walif tudd Yàlla. Ñoom nekkuñ ci jaay, nexuñ ci jënd bam di leen yàqal tudd Yàlla. Wa iqaami salaati bam di leen hitteel walif ñuy taxawal julli. Wa itaa zakaati mu di leen itteel walif ñuy joxe asaka. Ñii may wax, rijaal yi may wax, seen melokaan doo leen xàmmee itam jaayeekaay ba, jaayuñ jënduñ, bayuñ xeetuñ, ci néegam Yàlla lañ ne di def lan? Di def zikrullahi tudd Yàlla, iqaami salaati di julli, itaa zakaati di joxe asaka, comme waa ahlu sufa. Ñii ay sufiyanke lañ. Yaqaafuuna dañuy ragal yawman bis bi nga xam ne tataqallabu dana jàllarbiku fiihi ca bis booba alqulubu xol yi wal absaaru ak gis yi. Kon su waxee ñaar yi su leen boolantee mooy bët bi ci biti ak bët ba ci biir ak dinaa boobu leen yore. Bisu kera bët dana tiit ngir lim gis, xel dana tiit ngir lim xam, fit dana dem ngir li jara tiital ñëw. Bisu boo xam ne Yàlla wax na ci beneen place ne yawman yaj'alu wildaana shiiban, bis la boo xam ne dafay def ndaw yi, xale yu ndaw yi ñu bee jaaw. Ma ne su xale bee jaawee fu mag moom waxi noonu. Yawman yaj'alu wildaana shiiban as-samaa'u munfatirun bi. Waaw, asamaan sa xottee ko xar, xale tiit bee jaaw, nu mag di def. Bis booba noonu la, mooy bis bi nga xam ne yawma tazalu kullu murdi'atin amma arda'at, yaay tase doom du ko xàmmee, wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha, jigéen sax du fa hëmb, waaye su fa hëmb xamoon Yàlla mu ne hëmb ba dana hibbeeku, Ngir tiitaange. Kon ci aaya alquran boobu ci lañ xamee ne ci suratu hajji ne ndeke jigéen mën naa xëmbu, tiit rek, tiitaange ba yàq xëmbu ba. Wa tadaxu kullu murdiatin amma ardaxat yawma tasalu kullu ummatin wa tadaxu kullu saatin laay wax, wa tadaxu kullu saatin hamlin hamlaha. Loolu moo xam le ne tiitaange mën naa wàcc yàq ab biir. Kon Yàllaa ngi xam le ne leer boobu may wax ne nañ ko ñu ma ngay jolli ci sumay néeg, te suma néeg mooy sumay jàkka, te ña fay wax dañuy tudd Yàlla guddi ak bëccëg, te ñooñu ay gaay la yoo xam ne nii jaay yàqalul leen dara, jënd yàqalul leen dara, yàqalul leen dara. Dara lan mooy dara ji? An zikrillah, jaarul seen diggante tudd Yàlla. Jaay ak jënd jaarul seen diggante iqaami salaati julli. Jaay ak jënd jaarul seen diggante ita zakaati joxe asaka. Waaw, jaay ak jënd ba foog ne ku ci nekk war na maa mën a gis toog. Yàlla mu ne ah, dafa am lu seen xel daj tañ xam ko, moo loola lay ragal, moo tax dara mënul leen a gàllankoor ci jaamu Yàlla. Yaxaafuna, ragal nañ, yow man bis bi nga xam ne tataqallabu dana jàllarbiku fii ca bis booba alqulubu xol yi wal absaaru ak gis yi. Lii gis yow ngir mu fay leen allahu Yàlla ahsana ma amilu, la gën a rafet ca lañ jëf, wa yazidahum mu yokkal leen min fadlihi ci xéewalam. Wallahu Yàlla daal yarzuqu day wërsëgal man yashaa'u ku ko neex bi xayri xisaabin ci lu duhul réglé. Yàlla dafay wërsëgal ku ko soob ci lu duhul mu lay réglé.